Ànd kii la neex.
Waaw.
Ndax loolu bis la boo xam ne kenn dootu ko nekk.
Loolu mënta ñàkk.
Na ñëpp ñëw. Mbay, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax.
Te la ma ci gën a saf.
Loo ci gën a saf?
Mooy Cheikh Sarr.
Non, xam nga Cheikh Sarr mooy sàppali ci biir réew.
Cheikh Sarr day ñëw ca kaw chaîne ba.
Mooy idole.
Ndax xam naa ni Pape ñu koy dugal la 14 dina bari lool.
Dina bari de.
Ndax gaa yi koy xëcc.
Dina bari de.
Yaa xam nga mën 14 février.
Xam nga le 14 bés la boo xamante ni si benn date la, benn woykat, benn barab.
Dëgg la.
Benn date la, vendredi lay tombeel. Benn télé la, 2STV moo koy teg, mais ci esplanade bi lay amee, mais benn woykat a koy woy muy Pape Diouf.
Maa la ko wax.
Fête des amoureux.
Fête des
La nuit des amoureux, mbëggeel la ñu wax. Donc yéen ñi nekk en couple, moo xam diggante jëkkër ak jabar, diggante copain ak copinam, mais diggante papa ak doom, diggante yaay ak doom, c'est l'amour. Donc l'amour dafa yaatu. Ñëw toog, Pape Diouf ànd ak Génération Consciente, ñu xoj ko. Te Pape, Génération Consciente buñ ko xojee day fi pour rokos na Modou Lo kor, te bu koree day laal Pape, day Pape da koy yéegee. Xam nga yéen ñi nga xam ni jamono bi ngeen di nekk en couple, nekk ay ndaw, boobu Pape mi ngi way Partira Partira, dem ba tey jii ngeen sëy ami doom, kooku da nga war a ñëw toog concert Partira, kas-kas, ah, Superman Love, cuuc cuuc yooyu noonu, xam nga rasaatu bi yëpp jàkkaarloog Pape mu lay wayal.
Mën 14 février, mais Pape, 14 février da nga kaa def chaque année. Macha Allah. Mais ren nga jël ko jox ko Bamba, ne ko sama rakk ci yaay borom Esplanade 2STV, may naa la 14 février.
Waaw buur, xam nga bés boobu du bésu Bamba, sama bés la, sunu bés la. Bamba mooy ñun, ñooy moom. Di wax nag sénégalais yi moom, ñu ngi leen di xaar, gaaw leen def seen réservation. Sinon ñi nga xam ne sori nañu aussi, bu yeboo le 14 moom ñu jàpp 2STV rek seetaan ñu, ndax dinañ dégg dëgg. Waaw, xam nga ñun moom, ah mais Yandé moom fi mu ne nii mooy bal bi tàkk na ci kàttanu Yàlla, ndax ndaanaan kullu fadrin la. Ñu def nag retour au bercail, def morceau boo xam ne fi mu ne nii dama sax sonn, fu nekk la ma àdduna bi di woowee. Nga xam ne séeréer dafa bëgg mbokkam, séeréer dafa bëgg boppam. Donc kon soxna Yandé muy ndaanaan loo xam ne wax dëgg Yàlla fi mu ne nii waa Espagne ñi ngi may woo, monde entier ñi ngi may woo Aziz. Donc ma leen di wax ne nag Yandé dina leen fekk ci France, dina leen fekk ci Espagne, dina leen fekk ci Amérique, ndax fi mu ne nii moom Yandé léegi man pour ma jot ko sax problème
Décembre bi gisuñu la.
Waaw.
Amoon la Sénégal, gis nañ tournée bi yaa ngi ko doon def.
Oui.
Bëri ñu ngi doon xaar Pape Diouf ci salle yi nekk Dakar. Pourquoi loolu nga abstain wu ci?
Waaw, mais xam nga mënu ma nekk fépp, te musique industrie la, te il faut ku nekk mos. Ñenn ñi ñi ngi woon fii, ñenn ñi ñi ngi woon fële. Ñun comme d'habitude on a décidé dem en Europe bégal diaspora bi. Ñi ngi remercier waa Belgique, ñi ngi remercier waa Suède, ñi ngi remercier waa Suisse, ñi ngi remercier aussi waa Havre, fàttewuñu waa Luxembourg. Donc wax dëgg Yàlla ñu am fa nag ay souvenirs yu rafet. Dañu ñoom la ñu jeexalandoo année bi, di ñaan Yàlla 2025 nekk atum xéewal, atum naataange si réew mi, ba ku nekk rek gis ci sa bopp quoi. Donc mais 2025 moom incha Allahu rabbi on va démarrer, incha Allahu rabbi, nga xam ne na woon fa woon quoi. Incha Allah.
Sa appréciation peut-être ci même seen Wally, Youssou Ndour, ban lecture nga ci am?
Mais loolu dafa rafet, c'est le Sénégal, c'est l'équipe nationale. Loolu dafa rafet trop trop, macha Allah. Loolu lu rafet la, loolu lu rafet mënta gën a rafete noonu.
Kontaan.
Jërëjëf Yandé, Yandé ngi.
Mais Yandé le 14 yéen ñaar a koy gérer.
Mais na leen wax la mooy okki na ko.
Luy okki na ko.
Kii na koor daal mooy jàmbaar, jàmbaar ku am njëriñ, ku am doole, ku am fit, ku am yaa ku ay famille am yaakaar daal. Góor gu tekki dafa ëmb lu bëri. Kii na ko dafa ëmb lu bëri, parce que nit ku baax, nit ku baax, góor gu dëgër këng, yërmande ba nga sa yaay, sa yërmande ba sa yaay di am ci yow, bu fa sa yaay jógee rek sa jabar moo fa sës. Sama maam Ndening, sama yaayu tanta, sama maam Ndening moo jur yaayu kii, moo ko woyoon. Sama maam moo ko woyoon, Ndening Jóob, Ndening Jóob moo ko woyoon, moo ko woyoon ca Jaxaaw.
Macha Allah.
Mu doon loo xamante ne dama ko doon gis di ko diglu, mu am sens ñu woy ko. Yàlla suñu borom def ci barke, yal nañu àggale suñu sago rek. Woy waay woy ko docteur Cheikh Mandiogou lagaran ko duwula sanu fandam waa jojo kuram e waa jojo say nando fano mbañ Fatim dara nguy njaay.
Lagarang bige mooj.
Ah.
Wula sanu waa jojo.
Ah.
Ndama logandeem.
Ah.
Ndamo xaato fay. Bilay fa waali de ñay du fala doom jaade ñay.
Lingeer jilaan jogo yi.
Waaw waaw, ndeysaan.
Lingeer Mbàkke Njaay sa maam la.
Waaw waaw.
Cheikh Nanku Njaay sa maam la. Fata wala sel sa maam la. La grand fata waali fata ndam un Njaay birama ndugu wal jojo kurombi saan samba lab doy sa maam Njaay.
Hoogu wal jojo mooy sa maam Njaay.
Ah.
Wula sanu waa jojo.
Ah.
Bilay ndamo xaato fay Seex Njaay.
Yamu kiina goor yamu bugum mbaato teen waay. La jamaam sa ta koy jël sama waaji.
Bugun mbaato teen waay.
Ama xaayo mi ci jam-jam yi sama waaji.
Antoinette ya umbugun mbaato teem waay.
Amee moo doy njaay soo amee moo doy njaay.
Njaay birima jogom Njaay soo amee mu doy Njaay.
Jaajëf.
Kaay mas, kaay mas, kaay mas, kaay. Kon lii nii lan la?
Man sañ.
Mais grand, taxaw nañu benn 2 minutes rek, maa la ko ñaan.
Non, da nga Non, da nga dema da nga sañ sañse sañu maa def erreur ndax mi ngi kër ga ma bàyyi te dama ko fay fekkaat.
Xam naa ne yow moom. Mais noo gisee léegi ñu gis que ni léegi animateurs yi dañuy jógee de télé à télé di présenter ay événements? Gisoon nañ ko ci récemment Bobsu, cette fois-ci c'est au tour de Cheikh Sarr, l'un des grands animateurs de ce pays là. Tu fais partie des icônes, jeunes yu mel ni Diagnaat et quelques ñeneen ñi dañuy roy ci yow. Donc loolu lu bees ngeen bëgg indi ci média la, parce que dañu koy gis à l'extérieur, dañuy gis un animateur blanc di dem ci yeneen télé di fa présenter. Cette fois-ci c'est au tour de Cheikh Sarr mu def lu mel noonu, jógee ITV ñëw 2STV. Lan mooy appréciation yi?
Diagne Naar, maa ngi lay bëggee, di bëggee waa Alburax, di nuyu Aziz Ale Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, di kontaan ci initiative bi parce que li ñu def nii wañu boo gis ci benn lay commencé. Te je dis que ne nan laa ko mën a waxee sax mooy que ne butigu mbagg boo gis, ah, magasin moo ne ci xol ba. Donc lii yàlla na doom ba mel ne 2STV, ITV, RTS ba ñu bokk teen ñooy laxasooy goj. Diagne Naar, ah oui, ñu bokk teen ñooy laxasooy goj, pourquoi pas open. Li dafa bokk ci open mind, open, parce que tey jii kenn ku ci nekk, man yaakaar naa ni nit war na la mën a soxla jëlee la ci organe nga dem ci organe liggéey fa li ngay war a liggéey, partager sa xam ak xam-xam ak ñoom, ak xam-xam bi ñu am ñoom it nga partager ko ak ñoom, ñu partager ak yow xam-xam bi ñu am, nga delluwaat ci sa liggéey rek, loolu la rek.
Est-ce que du Cheikh Sarr dafa rejoindre 2S?
Boof.
Cheikh daw na de, gars yi, Cheikh daw na.